Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si.
Iblis dafa bari doole. Dégg ngeen feebar bii ñuy wax, nga xam ne dañu naan épidémie de corona, waaw, coronavirus. Ñi ko mën a prononcer, boo jàngul tubaab daanaka boo ko jëmee prononcer am problème. Coronavirus, gis ngeen ni ñu koy tawee, ni ñu koy tawee ca Chine la xewee, ñu koy tawee, ñu koy jiñ américain yi, ñu koy lu nekk, ñu koy tawee nu ne. Waaw, ñun bu nu amee fulla, ñun luy sunu yoon ci lu ñuy tawee ka? Waaw, ñun ma ñëw, ma ñëw, ñun ñu jàng hamdan limun zili dana wa daay, jàng wa mun zili shifaa i wa dawaa i. Waaw, dañu koo gëmul wala lan? Waaw, ci bind loolu wax nu ni mun na alayya bi ulumil asfiya wa bi kitabati kulla dashfiya. Waa, dañu koo gëmul, dañu koo gëmul. Ma ni dafa am loo xam ni médecin bi faj lay def, waaye wéral Yàllaa koy def. Lam yanhu nii walay sa yanhu jasadi. Newuñu day kenn kenn de moom de, déedéet, du kenn kenn du moom, waaye moo ne lam yanhu nii walay sa yanhu jasadi daa tabibin aw azan aw mufsidi. Sëñ bi sax, excellence, maa ngi jéggalu bayit yi, kenn wërta jàkkaarloo yow di jéem a wax ay bayit, waaye murit a mel noonu. Murit bu dimension ñëwee na nga ko assumer, loolu mooy murit. Te daf ni uri li wacci maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Murit rek doyul, murit sadiq rek doyul, waaye muridan sadiqan wa nabilan, kooku lay won yoon wi. Loolu moo tax kenn wërta taxaw ci seen kanam di wax, waaye dañoo bëgg a baaxee ñépp li nu gëm, baaxee ñépp li nu gëm. Nu mag ña daan def, taal fee ab sébb muy bërëx bërëxi, nga dem gis ku ni ca cëpp di cëpp cëppi, yërëm du tàkk du lakk. Loolu daana am. Lu tax kenn mënatu ko mbaa kenn defatu ko? Lu tax kenn mënatu ko mbaa kenn ñemeetu ko? Loolu la. Nanu seetaat sunu bopp. Waaw, ngëm moom garab la, dafa am lu koy suuxat. Garab la, dafa am ndox mu koy suuxat muy màgg. Man de bu ma xalifa bi ne woon neel jógal ni cëpp Iran, mbaa nga ni cëpp Chine, mbaa nga ni cëpp Italie, ma def ko. Gis nga fi ñu toll nii, c'est l'intention qui compte. Nga baal ma ndax man samay wax dafa xajul fii. Wallahi, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy sauver adduna bi, mooy sauveur de l'humanité. Il est le sauveur de l'humanité. Wallahi, mooy sauver adduna bi. Moo ne jutta bi mufradin lanaa faaxal jumal xoddta lanaa mox jëla jeysin wa amal. Du kenn te kenn du moom. Rafahani iqdaamu xayri rusuli rafan bihi wafaqtu kulla mursali. Du kenn te kenn du moom. Dëgg la, état yi dina ñuy solidarité, mondialisation dina ñuy solidarité, Nations Unies noonu, les chefs d'État noonu. Waaye wallahi, ku tedd ki dafa musa dajale téere yu bari, am ko mu woone ko wutal sa ñetti moroom ngeen ñëw. Ñu ñëw, mu ni dem leen jal ko fee. Ñu jal téere yépp, mu ne lakk leen ko. Ñu lakk téere yépp, buy fanaanee tàkk bu bët set, mu woolu leen, lépp doon ab dóom, jox leen diggal ku nekk jaar ci xebla, ñuy ëmb di ko sànni ngelaw li, di ko yóbbu, di ko wisaare. Ba ñoppee mu woo leen ni leen xam ngeen lu ma ci jubloo? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu leen malaayika yi dañ koy jël aj ko.
Mu tiim jaww, mu tiim àdduna bépp. Fu ñu toog di ma waxtaane, ñu soppi ko aw yiw di leen ko xëpp. Fu ñu toog di ma ŋàññe, di ma fa ŋàññi, mu soppi ko aw ay, ñuy ñëw di leen ko xëpp. Mi ngi ci kaw, mi ngi ci kaw. Te fu daray ku tedd ki nekk, ki ko fi nekkal moo ca ëppale. Fu daray Serigne Touba nekk, Serigne Mountakha moo ca ëppale. Léegi fi ñu toll nii, nanu ko ñaan moom mi nga xam ne moo ëppale ñëpp, parce que moo yor base bi, moo yor fief bi, moo yor kaddu gi, moom la malaayika yi ruus na wan waa adduna bépp yi ni kat kii soowe monde bi mi ngi fii ci Touba. Waaw, li kulli man bee ta'allaqa naja min kadri dunya wa fii yawmi naja. Dëgg la, taalibe yaa ngi jàng xasaayid yi fu nekk, waaye bi nga jëlee xasida bi di ko jàng, ban intention nga am? Ndax da nga koy jàng ngir Serigne Touba nga, ndax da nga koy jàng ngir mucc, ndax da nga koy jàng ngir mokkal ko, ndax da nga koy jàng ndax li murid war a jàng xasaayid wala lan? Am na lu tax nga koy jàng, mbaa am na yu tax nga koy jàng pluriellement. Daraam ay waxam, benn waxam bu xaj ci dara amul, ndax ay waxam. Waaw, Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax, ndax da nga, Serigne Cheikh, maa ngi koy ziar léegi. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Dama bëgg a leeral sunu mbokki taalibe yi rek, rawante naa ndaw ñi. Ndaw ñi dafa am nu ñu leen di jàngale. Ku tedd ki dañ ko war a jàngale. Waaw, man damay wax ni benn bëyitam xajul ci dara, waxuma laa nga naan xasida bi, ndax iza katabtu tazza arshul baaxi moo tax wa sabbahat malaikatu baaxi. Kon benn xarafam bu nekk, alif ga wala waaw ga wala nuun ga wala keef ga, bu mu ci mën a doon, loo cay jañ mën nga ko caa jañ, loo cay xëcc mën nga ko caa xëcc, waaye xajul ci dara. Te caabi bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Sëriñ Basiru, dama la doon ubbil rek, kaay eggale sa kàddu. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu.
Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy.